Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum ami internet Univers Info TV, namoon naa leen trop trop, c'est fou comme vous m'avez manqué wala. Ndax nag toujours day doon mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen di leen présenter émission bi nga xamante ni yéen a ko tànnal seen bopp, bëggal ko seen bopp, muy Cœur ouvert. Cœur ouvert nekk coin de discussion mais surtout de confidence entre man ak sama invité, fas yéene waxtaan ak moom ci lépp, les yeux dans les yeux, sans rien se cacher. Tey nag émission bi dafay spécial ndax dañu dalal koo xam ni ndaanaan la ci wàll bi mu féete di wàllum cinéma. Loolu moo ko permettre mu nekkoon acteur ci benn série boo xam ne Sénégal ñëpp ko daan seetaan, ñëpp ko daan bëggee, muy Dikon. Boo leen déggee loolu nag, seen xel dina dem ci ki nga xamante ni mooy docteur Sarr wala boog Tafa Sarr. Moom la ñu dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Raar na nag, mais waral nañ leen ko ba gisal leen ko. Fas yéene waxtaan ak moom tey ci émission bi. Bala ñoo commencé rek, dañ koy jox suñu micro, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen, ñu soog di commencé waxtaan bi. Salaamaaleykum docteur.
Waaleykum salaam Gallo, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di nuyu internetu Univers Info, di santaat bu baax ci invité bi ngeen ñu invité.
Mais docteur, tey dimanche bi ñëw nañ, mais joxoo ñu ñu ndekki, joxoo ñu ñu naan. Ah man daal docteur, xanaa fii du Kër Murid?
Kër Murid la sax, waaye xam nga nag ñoo bett.
Wala ñu bàyyi ba après.
Waaw, après ñu bàyyi ba émission yi rek, ñu yaatal, ñu añ, xam nga. Def bernde yi, lekk ba suur, naan ma màndi.
Incha Allah. Docteur, comme niñ koy tàmm di defee si suñu début émission, dañ lay bàyyi rek nga présenté wax ñu kan mooy docteur Sarr.
Waaw, je m'appelle Mouhamadou Bamba Camara, ñu gën maa xam ci docteur Sarr, Tafa Sarr dans la série Dikon, l'acteur principal, dëkk Diamniadio, yaroo Bargny, après par la suite ci laa ñëw Dakar, voilà.
D'accord, mais dëkk Diamniadio, yaroo Bargny, comme ni nga ko waxee, mais bëgg nañ xam tuuti ci sa parcours, fan ak fan nga jaar pour yegg si fii nga yegg si.
Voilà, comme école primaire ngay tàmbale, parce que c'est école primaire ngay tàmbale di xàmmee ndànk-ndànk. Après école primaire, école secondaire, ñu dem Bargny lañ defee suñu secondaire. Diamniadio lañ defee primaire, après jógee Diamniadio dem Bargny def fa suñu école secondaire, jàng fa ba troisième, ñu jógee fa dem Rufisque def seconde. Après ci lañ def ay formation, voilà. Bargny nag fa lañ yaroo, après màggee fa, nekk fa lu yàgg, après doog a ñëwaat Diamniadio. Bi ñëwee Diamniadio, continuer waat foofu noonu suñuy activité ba tey jii nii ñu ñëw fii Dakar di ko continuer. Parcours bi nag yaatu na, xam naa soo ko naree tàllal fii sa émission bi moom dafay yem, moo tax dañ koy tënk ci quelques kii rek yoo xamante ne def nañ ko. Bargny, bu ñu fa demee troisième lañ fa yem, après continuer dem Tëngéej, def fa formation comme mécanique générale. Après bi ñu jógee foofu ci lañ liggéey ak ay Syriens, ay naar à Sébikotane, parce que après liñ bi ñuy liggéey Transfert lañ ñoo joxoon benn cyber café jamono ay 2008 yooyu noonu. Ci lañ nekk Diamniadio, yore fa benn cyber café bu mag di ci liggéey. Jamono yooyu nag cyber café doxoon na bu baax a baax. Après nag si la ko amee contact ak ay naar, commencé liggéey ak ñoom ci forage hydraulique, di liggéey ak ñoom ci forage hydraulique. Ma yore woon seen administration foofu noonu fi ñu doon liggéey. Ñoom suñu xëyee dem ci terrain bi. Par la suite bi ñuy bëgg ñoom dem Cameroun, man bëgguma woon dem Cameroun. Man leen man du ma dem. Bon, ñu annulé, ñu ne dañuy arrêté contrat yi ku fekkee dew ma. Man leen d'accord. Jour bi ñu arrêté contrat yi, jour boobu laa jot appel Pikini Production, ñu woo ma téléphone, présenté wu comme quoi que ñoom ñooy def ay émissions yi daw ci télé yi. Xaw ma woon sax Pikini, mais bi ñu ma présenté wax ma ñoom ñooy def Table Yaa Ngoné, émission sargal ak émission ay noces de mariage yu doon daw 2STV, émission yu bari. Ñu expliqué ma ko, ñu ne nag dañu am benn série bu ñuy bëgg a def boo xamante ni ñoom bëgg nañ que man ma représenté si acteur principal bi. Man ma ne leen d'accord, amul benn problème, dinaa ñëw def ko. Après si laa ñëw ci casting bi à Pikini, ñu def casting. Bi ñu defee casting, après ma génn comme acteur principal dans la série Dikon.
D'accord, macha Allah, parcours bi am na solo. Mais Tafa, yow ci cinéma lañ la xamee, ñëpp buñ la découvrir ci wàllum cinéma, wàllum théâtre lañ la xamee. Lan moo la dugal ci théâtre ak amour bi, naka la la dikkee?
Waaw, amour bi mooy classe troisième boobu maa ngi def, maa ngi doon bind ay scénario. May bind ay scénario, ci laa commencé scénario laa commencé di bind. Amour bi ci la commencé di ñëw nànk-nànk. Xam nga boo demee bay bind scénario, di nga gis film, di nga gis histoire, di nga gis ay affaires yu bari.
Te pour nga nekk scénariste, il faut nga adapté wu ci milieu yooyu noonu, di am compréhension wu yenn détails yi. Ci laa commencé nag di bindal ñoom Azula Bo, bindal naa ay Pa El Hadj Ba tay su bëgg su daan dem ci dëkk àll yi di tourner, dafa ma daan contacter, ma ñëw bind scénario yi, ñu def découpage yi, ñu ànd génn dëkk bi, dem ay Ngaay, dem ay yeneen dëkk yoo xamante ni jamono yooyu ay cassette CD moo amoon, ay cassette carré sax am moo amoon avant cassette CD yi. Si lañ DVD yi si lañ doon jël di filmer, di tourner, bon, di ko jaay ci réseau yi, gars yi di ko jënd. Par la suite, amour bi noonu la ma dikkee. Ñu doon dem tourner ñu troupe théâtrale yi, l'Horizon de Bargny, di leen nuyu ñoom ñëpp, parce que foofu lañ commencé di leen bindal ay scénario ñu koy jouer. Si Azou Bo ñu bind ko, Tata Fina ñu bind ko, Azou ak Ndiaga, Azou l'aveugle, Trompeur ak ay troupe bi nekk benn troupe bu nekk Thiès, ñu tourné ak ñoom ci ay film yoo xamante ni amour bi daal noonu la juddoo. Par la suite, après, par écrit, par scénariste laa fa jógee nekk acteur, commencé bind, di bind, di bind, jékki-jékki dugg ci milieu bi, après commencé tourner quoi.
D'accord, loolu am na solo. Mais comme ni ma ko waxee sànq, ci Dikon la ñu bari xamee. Naka nga def ba intégré biir Dikon, Pikini Production?
Waaw, ni ma def ba intégré biir Pikini Production, par casting laa fa intégré, waaye ñoom ñoo ma oo téléphone, wax ma ne dañ maa soxla, ñoo gis sa profil, nga xawoon am profilu médecin, bon, ñu soxla woon benn rôle ci médecin, bon, ñu oo la. Ma ñëw def casting, ma defee casting, après ñu jël ma. À partir de là ci laa commencé nag dugg biir Pikini Production, waaw.
Biir Pikini Production nga joué fa rôle boo xamante ni am na solo, mu doon rôle docteur, nga nekkoon acteur principal bi. Mais bu fekkee mën nga ñu expliquer Dikon lan lay jàngale, lan moo nekkoon biu Dikon?
Waaw, Dikon dafa bari ay effet, parce que tourné nañ 181 épisodes, kon dégagé nañ ci ay aspects yu bëri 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 bëri. Dikon dalay jàngal mbedd mi, dalay jàngal souffrance, dalay jàngal yar ak teggin, dalay jàngal ki nga xamante dafa soxor. Boo xoolee, ñaari jabar laa ci amoon. Avant may am ñaari jabar, benn jabar laa ci amoon boo xamante ni dafa sadique, dafa compliqué woon, xam nga, soof, bëri jikko, bëri ay caprice. Ci laa gis benn fecckat, mu neex ma, jikkoom neex ma, parce que papaam imaam la, mu am ay jikko yu rafet. Ma jël ko di ko doxaan ci suuf ba xëy bés takk ko. Mu ko takkee nag, problème juddu, ñu juwaat ci affaire de wujje ci biir Dikon, ay jalousie, rival, problème yooyu yëpp juddu fa. Dikon tamit jàngale na ay aspects yu bëri, feebar yi nga xamante ni daan na am, nit ñi di ko xam nga duñ ko wax, ay insuffisance rénale, yooyu yëpp joué nañ ko ci biir Dikon. Mystique, Dikon jàngale na lu bëri. Lu mu jàngale dafa bëri, parce que 181 épisodes, liñ ci dégagé yëpp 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 yëpp, pour nga toog wax ko sax day compliqué. Mais nga xam ne épisode par épisode la, épisode bu nekk rek ak lu mu doon jàngale, épisode bu nekk ak lu mu doon wax. Dugg ci biir banlieue bi, wane fecc, wane musique. Dikon newuloon film de luxe, da ngay woon, dañ lay woon mbedd mi, poto poto yi, taataa yi, ndox yi, réalité sénégalais, Sénégal bi. Li ngay gis ci Sénégal, boo génnee li ngay gis, loolu nga daan gis ci biir Dikon. Dikon, c'est le Sénégal en miniature waaye.
C'est important. Mais ñàkkul ay séquences yoo xamante ni marqué na la Dikon. Soo ñu doon expliquer séquences yi nga xamante ni marqué na la Dikon, lan lay doon?
Séquence bi ma gën a marqué ci Dikon mooy bi may jàng xasaayit, ma am doom di tudd, ndax scénario bi dafa génn, ñu ne ma da ngay jàng xasaayit. Ñu ma lire scénario bi, gis docteur Sarr chante les xasida de Serigne Touba ci biir scénario bi. Ma ne man ba pare ñu bindal ma xasida bi ma war a jàng, muy mat la bu chifaay. Tey jour boobu na man mënu ma woon xasida bi. Waaw, daan naa ko déglu nii di, mais mënu ma ko woon. Après, par la suite, si laa ko lire. Après yooyu ma oo suñu directeur, mu ne ma: "Bon, man dama jàppoon ni mën nga ko rek, mais garaawul, yow xoolal noo ko jàngee rek." Si laa ko jàng ci guddi gi, ñu xëy war ko tourner. Ba ma koy jàng sax, damaa teg portable bi nii, mu may xool bayit yi, di ko waxaale, di ko topp bi ñu si moment tournage bi. Waaw, scène yu moom marqué la boobu noonu, scène boobu noonu, waaw. Ak bi may xeex ak si ak benn bandi ci biir film bi.
Bi ngay jaay karaté.
Bi may jaay karatéka te duma ci lenn quoi. Bon, soo ko seetaanaat ci télé bi, da nga naan: "Waaw, xoolal ak tournage bi nu mu mel." Da ngay gis ni bon, kii la quoi, film la daal. Ay scènes yu ma marqué la.
Mais après Dikon, Tafa, kenn gisatu la ci li nga xamante ni moom mooy milieu cinéma, kenn gisatu la ci télé bi ngay tourné ak yooyu. Lan moo waral rareté boobu noonu, wala boog gars yi ñoo lay bëgg a rey, ay ñoom Pot ak ñooñu?
Ah non, yow Pot samay gars yi lañ.
Gars yi dañoo aay de.
Ah non, dañoo aay.
Moo tax nga daw quoi.
Non, question de daw sax, daw ma, mais.
Bi ma defee Dikon, Idole laa tourné après saison 6 ci épisode 6.
Ah, joué nga Idole.
Waaw, joué naa ci, joué naa si seen saison 6 bu mu nee bu mu tijjee tak dañ ma woo, ma ñëw def ci benn épisode, muy épisode 6 ci saison 6 bi. Dikon, acteur principal laa ci woon. Acteur principal day téye sa temps. Dañuy boo nekkee acteur principal, sa temps bi yëpp luy jël, dootu amati benn occupation ci dëkk bi. Pour dem di liggéey ji wala def yenn kii, mënutoo ko def parce que temps bi da lay xoj. Chaque jour dañ lay soxla, chaque jour da ngay dem tournage. Kon donc munoo ne tout le temps da ngay dem nekkaat acteur principal wala ngay continuer di tourner ci yeneen yi ñuy jël sa temps quoi. Sooy tourner ti da ngay def cuuc cappe. Waaw, bi ma jógee Dikon, Idole laa tourné te damaa dugg génnaat. Bi ma paree ma dem maître kii nu mu tuddati, Secret de famille. Ma demee Secret de famille, dugg naa fa, def fa ay quelques épisodes, génnaat. Après ma dem Thiès, tourné Appartement 2, tourné naa fa boobu foofu moom tourné naa fa lu bari si Appartement 2. Waaw, après bon voilà, ma toog concentré wu sama liggéey, bon di liggéey di am xaalis comme ni ko gars yi di defee. Waaw, mais rareté bi daal loolu la quoi, parce que soo nekkee acteur principal ci benn série rek, jël na sa temps quoi. Te série yi, pour te dire, pour nga boole kook leneen sax day xaw a métti. Ba tax na soo siy def soo bu fekkee xës nga ba am, parce que amatoo pour ñu xam la quoi. Visibilité bi am na, nit ñi xam nañ la, lan ngay utiti? Donc xaalis ngay ut. Léegi booy wut xaalis nag, doo fi nekkati nag di dem di tourner di pour feeñ, parce que ñun ñuy bëri ay Pod, ay Chérif Mal, ay man ak keneen ak ñu nekkoon ay acteur principal ci série yëpp, ututuñu visibilité quoi. Ak série yi nga xamante ni xew na muy Maîtresse d'un homme marié, Pod et Marichou, Madior ak Dior, VIP Sañse yooyu noonu, nit ñi xam nañ leen ba pare quoi. Ñooñu ututuñu visibilité. Waaw, dañuy dem ba ci biir après xam pour ñu xam la amatul sens quoi. Li am sens mooy nga liggéey am xaalis. Suñ ma mënee fay xaalis, ma dem tourner. Suñ ma fayul xaalis, ma jàpp sama ñàmbur, toog jàpp sama ñàmbur.
D'accord. Tafa, kan mooy meilleur acteur cinéma ici au Sénégal?
Loolu pour ma wax ko day jafe.
Ah, lu tax?
Mais si milieu bi laa nekk, mais pour nga wax pour da ngaa bëgg ma wax ni maa ci dàq si, après nga titré ma loolu quoi, vidéo Tapha Sarr a dit xaw ma nangam ak nangam.
En fait, c'est juste une question quoi.
Juste, mais journaliste yi noonu ngeen def, parce que ngeen dugal nit ki quoi, da ngeen wax ma wax la loolu, après nga dem bind loolu noonu.
Kon nekkoo meilleur acteur.
Non, du ma wax sax nekk ma meilleur acteur, du ma ne man maay meilleur acteur. En tout cas, pour nga désigner meilleur acteur fii ci Sénégal moom day jafe, parce que amul benn structure bu taxaw boo xamante ni moom mooy saytu loolu noonu, moom mooy xool ne diw la ñu nommé meilleur acteur wala nangam. Parce que di nga gis sax des fois yenn sites yi di ko bind di ko def, mais teguñu ko ci benn base bu leer quoi. Dañ koy wax nii rek pour seen wax wax bu neex. Amul benn saytu bu ñu ko def, te dafa waroon am loolu noonu, direction cinématographique, waa SODAV, quelques journalistes, ay animateurs fii nii. Après ñu toog, ñu saytu loolu, xool ko, waxtaanee ba juboo, ñi xam ni duñ ko def sax si ki gën a aay quoi, mais ki gën a remarquable, koo xamante ni moom moo gën a feeñ ci saison temps 2017 ba 2018 wala 2018 ba 2019, personnage bi moo gën a siiw wala moo gën a feeñ, moo gën a marqué ay empreinte am, ñu jël ko nommé ko. Peut-être loolu mun na nekk quoi.
Mais Tafa yow, mais non, attends, Tafa, yow yaa ngi ci milieu bi, yow kenn mënu la nax ci théâtre, macha Allah, parce que mbappat nga ko, jàng nga ko. Mais kon am na acteur boo xamante ni li muy jouer neex na la, gis nga ni il fait bien son boulot, kan la ci?
Et bien sûr, am na acteur yu bari yu ma neex, mais man su may wax.
Mais le meilleur au Sénégal laa bëgg nga wax ma ko, Tafa.
Da ngaa bëgg ma wax la le meilleur au Sénégal. Est-ce que mën naa la wax le meilleur au Sénégal? Mënu ma la wax le meilleur au Sénégal. Su ma la waxee le meilleur, damay gisaat beneen meilleur. Su ma la waxee diw rek, gis naa beneen.
Mais xam nga kooku noonu ngay wax.
Waaw.
Koo xamante ni moo ko supérieur, man ki supérieur rek laa la laaj.
Mais ki supérieur, Yàlla moo ko xam.
Daw question bi.
Non, daw ma question.
Kon mën nañ jàpp ni moom du meilleur acteur du Sénégal quoi. Moom day daw affaire bi, docteur Sarr moo tax mu daw. Gars yi ñoo ngi koy bëgg a rey, ay ñoom Pot ak ñoom kii ñoo ngi koy xaw a rey laa la wax. Mais Tafa, mais am nga sa acteur quand même.
Ñànku, Ñànku mooy sama acteur.
Lu tax Ñànku?
Ñànku parce que daa aay.
Ñànku naka la aaye?
Ñànku dafay nekk à l'aise ci poom quoi. Vite fait day def lu muy def, bon, da ciy nekk à l'aise ci po boobu nag. Moom neex na ma ci quoi. Xaw ma nag su joué waatee leneen quoi. Waaw, maa ngi koy xaar nag mu joué waat leneen, parce que Ñànku côtoyé naa ko, joué naa ak moom ci benn weeru koor et puis avant sax muy siw nii, nit ñi di ko xam quoi. Waaw.
Daan na ñëw.
Waaw, daan na ñëw bërëb, yaa comprendre nga. Avant muy siw nii, bokk naa si ñi ko njëkk a teg caméra, dalal ko. Waaw, naan ko da ngay toj affaire bi nii, xool nañ dem ba si kanam, ñëpp dinañu wax Ñànku, Ñànku, Ñànku. Te loolu ba ma koy waxtaan ak moom boobu, bon, siwul, kenn xamu ko. Waaw, te côtoyé naa ko, xam nga, nekk ak moom muy joué, ma koy xool. Personnage dof bi, suñ nee action dof na, suñ nee coupé wér na.
Waaw, loolu daf may neex ci artiste quoi. Am na artistes yoo xamante ni niñ mel ci biir film bi, soo leen gisee si mbedd bi sax noonu lañ mel. Dañuy continuer seen li nekkoon ci ñoom. Personnage boobu dañ koy continuer di continuer, te personnage mbubu la booy sol. Nga nekk ci peau artiste bi, pare nga, interprétation bi jeex na, jeex na ci yow, nga nekkaat ki nga nekkoon, nga dem nekk si. Man am na ñoo xam ne dañ may laaj ndax docteur la, te man damaa mën a su ma lay piqûre ngay dee, dama xam luy. Waaw, bon, da ngay jéem a incarné, di jéem a kii rek, xam nga, parce que rôle bi moo tax. Mais soo ci pare, pare nga si, nga nekkaat ki nga nekkoon, di dund sa life, mu jeex.
Mais justement Tafa, kon foofu dañuy permettre ñu laaj la qu'est-ce qu'il faut, quels sont les bagages qu'il faut pour être un bon acteur?
Pour être un bon acteur, il faut que ngay dugg ci peau personnage bi. Pour nga mën a dugg ci peau personnage, il faut nga respecter expression faciale, mooy jeu d'acteur. Say expression faciale foog muy normal. Soo foo war a mer, nga mer fa. Te mer pour bul mer pour mer nii rek, da ngay mer muy feeñ ci yow. Da ngay mer, mer bi dafa war a nekk dëgg ci yow. Instant bi ngay mer ci biir jeu bi dafa war a nekk dëgg ci yow. Tant que nekkul dëgg ci yow, nga ne xaar ma mer parce que dañ ma wax ma mer nii, nga def ko nii, mu dem. Après au fond meroo du feeñ ci jeu bi. Waaw, tamit pour nga nekk un bon acteur, bul xool benn affaire, benn sikk sa yaram nga koy nëbb sooy jouer. Li ngay def du feeñ. Comme exemple, sa tubéy xotteeku, ngay jouer di nëbbaale tubéy bi dafa xotteeku, li nga bëgg jouer doo ko def. Nga am sa dentition rafetul, ngay wax di nëbb sa dentition, doo wax li nga bëgg wax. Jeu bi du naturel, wax bi du naturel. Bon, yooyu yëpp il faut nit di ko éviter quoi. Bu fekkee da nga bëgg nekk un bon acteur, da ngay éviter yooyu noonu. Ba pare nga bàyyi lépp, concentré wu ci personnage bi ñu la jox pour nga mën koo réussir. Voilà.
Loolu mooy point yi nga xamante ni war na ko mën a am pour nekk un bon acteur. D'accord, am na solo. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ni ñu ngi fii toog ak Tafa Sarr, ki nga xamante ni moo nekkoon acteur principal Dikon, fas yéene waxtaan ak moom. Ñu ngi nag ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax Cœur ouvert. Sénégal, bu ñu seetloo cinéma, macha Allah, am na une avancée notoire. Gars yi ñu ngi jouer, production yi ma ngi bari, et cetera, et cetera, mais am na ay manquements, quoi qu'on puisse dire. Yow, manquement yooyu noonu, boo ñu ko doon citer, yan lay doon?
Manquement yi, gis naa ni affaire bi am na évolution. Gars yi ñu ngi góorgóorlu bu baax, ndax fi ñu tolloon ci 2000 ba ci 2020 am na changement bu rëy. Parce que ay Daaray Kocc ñoo fi nekkoon, ay jotaayu nangam ak nangam, xam nga, ay Libidor, ay xam nga, ay Jaxeer Production, yooyu ñoo fi nekkoon di daw chaque mardi. Tey ñu mën a am chaque jour am benn série buy daw. Kon donc évolution am na. Mais manquement yi mooy man xaw ma producteur yi nan la ñuy def sax ba bay teg film yi, parce que production dafa métti. Da ngay gis production bi, yow yaay def lépp, nga yóbbuwaat ko ci télé bi, nga bëgg fayaat télé bi pour mën ko teg. Loolu rek manquement la loo xamante ne télé bi war na ko bàyyi.
Kon producteur mooy fay télé pour ñu teg ko, wala télé bi mooy fay?
Tey laa lay expliquer nag nan lay demee. Producteurs yi ñoom ñooy fay frais de tournage, ñooy fay artistes yi. Producteur bi, maison de production yi mooy fay artistes yi, fay budget tournage bi, costumière, décor, lieu de tournage, loolu lépp lépp li wër li ëmb cinéma, producteur bi moo koy fay. Télé bi yoonam nekku ci. Su fayee loolu ba pare, fay ay artistes am, ñenn ñi mu fay leen par fin du mois, ñenn ñi mu fay leen à la tâche ñu liggéey, mu fay leen ñenn ñi, xam nga, mu def li mu war a def quoi, def ci ay millions. Ñu dem ba benn instant nga pare sa film, nga def benn 52 épisodes, nga ne xaaral ma jël ko yóbbu ko ci télé bi pour mu teg ko. Télé bi amul programme. Yow nga ñëw di ko andil programme, mu ne la da ngay fay. Ci nan ngay fayee? Mu ne la da ngay am sponsor. Sponsor boo ko amulee du ma teg sa film. Nga andi sponsor, sponsor bi ñëw ba pare mu pàccoog yow sponsor bi.
Mais Tafa, li ngay wax ni graaw na de.
Je t'assure, noonu la demee. Da ngay andi sa sponsor, yóbbu ko ci télé bi, mu pàccoog yow sponsor bi ba pare, danaa laan da ngay def 60 40 wala nga def ngeen xool noonu leen ko pàccoo. Waaye te moom télé bi utu ci dara. Te balaa ngay dawal sa film sax, moom dina dawal ay publicité yu mu ut feneen. Moom day uti ji ay sponsor, yow nga uti ji sponsor. Ngeen ñëw, yow li xoolal li nga ci frais yëpp. Man bu dul woon chaîne YouTube yi, ma xam ni gars yi dinañ am problème, producteur yi dinañ am problème. Te loolu artistes yi mënuñu ci am xaalis, parce que producteur mënu la fay lu kawe sa njort. Parce que lu tax mënu la ko fay? Parce que li mu frais moo bari ba noppi, mu jël ko yóbbuwaat ko ci télé bi, fayaat télé bi.
Day dem uti ji sponsor ak ay commercial am. Bu ñu amee seen sponsor, ñëw andi ko ci télé bi, ñëw fayaat télé bi. Télé bi mooy su ma la ko dawalalee, sponsor bu dugg am naa ci nangam.
Mais est-ce que am ngeen, amoo leen ay association yoo xamante ni ñoom ñooy xeex loolu? Est-ce que booloo ngeen boobu booloo pour mën fi dindi loolu? Parce que loolu tamit, su yàggee, ki nga xamante ni mooy acteur bi du am xaalis, ki nga xamante ni aussi mooy producteur bi du am xaalis, lépp télé bi ngeen di liggéeyal.
Amul benn association bu ciy wax, amul benn association bu maison de production yi tamit waxuñu si, parce que système bi mooy demee noonu. Te loolu il faut que ñu wax ci. Système bi mooy demee noo xamante ni maison de production yi buñ booloo woon nekk benn, am benn structure, jël seeni film ne yóbbu tuñu ko ci benn télé, dañ koy teg ci internet bi, bu laajee sax ñu koy jaay par code, comme ni ñu def Idole saison 7 bi, parce que da ngay dugg vidéo pour mën a seetaan Idole. Soo demee di nga fay benn 100 nga mën ko seetaan. Yóbbu teguñu ko ci benn télé, ñoom ñu ngi ci am seen xaalis. Producteurs yëpp buñ manquoon, maison de production yëpp buñ manquoon, am benn structure teg ko, mu mel ni comme genre CNG, comme lamb ji nu mu amee CNG. Sooy tëgg lamb da ngay dem CNG. Boo télé yi tamit suñ bëggee jënd film, ñu dem ci structure boobu noonu jënd film yi, ndax dañ daan jënd Marimar, di jënd ay Rosa, di jënd ay Terra Nostra, film yi yooyu noonu. Barki Yàlla, film yooyu laa man nag damaa yàgg film yooyu laa jamono teel. Yaa ngi dégg? Jamono yooyu dañu daan jënd ci film yi, ñëw di ko teg ci télé bi, di ñu dañ leen ko doon jaay, ñoom ñu ñëw di ko teg ci télé bi, ñu koy seetaan. Tey ñoom mënuñoo jënd ñun suñu film.
C'est grave.
C'est grave. Mënuñoo jënd tey film sénégalais bi, film bi mu def, ñoom duñ ko jënd, xalaatuñu ko sax. Télé yi xalaatuñu pour jënd film bi. Dañuy ñëw, nga ñëw andil te yaay def démarche bi de, yaa dem fekk ji leen pour neexal leen, pour waxtaan ak ñoom, pour ñu jël teg sa film. Loolu c'est pas normal. Ñun dañoo waroon a am fulla ak fayda. Film yi ñuy tourner neex na trop, dañ koy teg ci internet bi. Télé bu bëgg jënd film nag, nga ñëw dox, ñu jaay la ko benn 200 millions, 300 millions, 500 millions, nga jël télé bi, nga jël wala ba ci 1 milliard, nga jël sa film yóbbu, dem uti ci say sponsor, yaa xam noo koy tegee sa télé. Mais dañuy sonn bay bëgg a dee defar suñu film, gars yi jël ko yóbbu ko ci télé bi, télé bi tamit di la defaat ay yeneen sondage naa laan lii ba pare. Direction cinématographique jàppalewul kenn, kenn la jàppalewul.
Ah, lu tax nga ne jàppalewul kenn te chaque jour, chaque année ñu déployer benn budget?
Looloo grave. Doo ko gis. Film yi ñuy def ñoom, doo ko gis fenn. Ñu ne lii direction cinématographique jox nañ leen tant de millions wala tant de milliards, film yi lañ ci def. Film yi duñ pare. Ay lobby la, gars yi ñoo fa nekk di lekk xaalis bi.
Ah.
Ay lobby la, gars yi ñoo fa nekk di lekk xaalis bi. Amul dara lu ñu ciy def loo xamante ni gars yi teg nañ ci seen bët. Lan moo lan amul njëriñ? Man dama ne gis nañ maison de production yi ñu prouvé. Marodi dafa prouvé, def ay film, ay séries yu bari. Even Prod dafa prouvé, def ay séries yu bari. Pikini Production du jug ci di andil gars yi ay séries yu bees.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre? Léegi loolu état gis na ko, ah, direction bi gis nañ ko, xam nañ ni ñii dañoo prouvé, ñu ngi génne seen xaalis di ko def, di ko teg ci télé yi. Pourquoi pas ñu jël milliards yooyu jàppale leen ko ñoom? Ban njariñ la am ñu ne cinéma, xaw ma cinéma yi, cinéma bi du deful fi tous bu dul maison de production yi nii nii. Te suñu film yi ñu ngi commencé génn, gars yi, suñu film yi ñu ngi commencé génn, gars yi ñu ngi koy seetaan bitim réew ak fu ne ñu ngi koy seetaan, ñu ngi seetaan suñu film yi. Suñ toogoon instant bi arrêté yéen benn film rek, da ngay gis appel yi di jógee fu ne di ñu laaj film yi kañ lay amaat, film yi moo ñuy wéttali, moo ñuy nangam ak nangam. Au lieu état bu Sénégal, ministre de la culture xool loolu noonu, jàppale maison de production yi, mais defu ko, defuñu ko. Mais seen xel sa te li si gën a métti mooy sunu yëf, canal sunu yëf daa jënd film yi dem di ko teg. Bi mu ootee première projection Canal Olympia, mais ministre de la culture dafa ñëw di féliciter waa canal nangam ak nangam, di leen tagg, di wax si ñoom nangam ak nangam. Mais suñu maison de production yi ñoo koy yeyoo. Loolu maison de production la bu ko def, dugal ko biir canal. Ministre de la culture dem fa toog, man maa ngi fi woon, dañu ñoo invité woon, ñu dem toog, parce que suñu film yi lañ doon jàllale, ñu jaay leen ko ba pare. Ñoom ministre de la culture di leen tagg, di leen valoriser, di leen glorifier, di leen wax lu ne, lu ne mu tegal leen ko ci performance, ci leneen ak leneen ak. Mais suñu série yi, suñu maison de production yi, déggoo ministre de la culture wax ci un franc, lijjantiwuñu ko sax. Te pourtant ñu ngi def le tout pour di satisfaire un public sénégalais, di leen jox li nga xamante ni mooy suñu culture, mooy suñu aada ak suñu cosaan, di ko wane ci suñuy film, gars yi di ko seetaan.
Dégg ngeen, macha Allah, Tafa Sarr, cri de cœur bi nga xamante ni moom la def. Dégg ngeen aussi dénonciation yi nga xamante ni moom la def ci wàllum cinéma. Mu doon loo xamante ni peut-être man xamee ma ko woon noonu, keneen ak keneen xamee ko noonu. Il est temps nag yéen yi nga xamante ni yéen a nekk ci milieu bi, ngeen boole suude.
Boole seen doole pour combattre li nga xamante ni mooy li xew ci wàllum cinéma. Nañ cri de cœur Tafa Sarr et j'espère que ñi nga xamante ni war nañ ko noté, noté nañ ko. Tafa Sarr, on continue toujours l'émission, di la laaj rek: sa àddina, lan moo la ci gën a neex ak lan moo la ci gën a naqari?
Man, li ma gën a neex ci sama àddina mooy sama njëbbal ci sama sëriñ. Ma jébbaloo, dama.
Ci kan nga jébbalu?
Ci Cheikh Béthio laa jébbal. Am naa benn poids bu wàcc ci man quoi, loo xam ne dafa diisoon ci man, mu jékki-jékki rek wàcc ci lu ma xamul sax, ci lu ma mënul expliquer kenn, mun ma ko expliquer kenn. Jékki-jékki rek oyof ci àdduna. Oyof bi mooy avant ngay jébbalu da ngay diis. Benn diis mooy lépp loolu ñuy wax rëy day ne ci yow, loolu ñuy wax siis, iñaan, ay yenn xeetu soxor. Xam nga, gis nit defu la dara rek nga bañ ko te doo xam pour lan doo ko xam. Mais soo defee pacte d'allégeance, nga jébbalu, jox sa bopp Yàlla, ne joxe sa bopp quoi. En fait da ngay am benn paix intérieure, da ngay am déjà, da ngay am saxaadu daaray ni li Sëriñ Tuubaa naan: saa yoo jébbaloo rek am nga àjjana. Boo jébbaloo, boo jógee say rusitu suuf, boo fëggee say rusitu, mooy sa àjjana. Donc loolu bi ñu ko defee rek, dafa mel ni dañoo tabbal àjjana. Waaw, dañoo jóge ci coono, ci jafe-jafe, ci xalaat ay addi safara, di xalaat ay àjjana, di xalaat yenn détails yooyu yëpp daf ñu wàcc. Waaw, loolu lu ma neex la, plaisir la ci man. Amuma beneen bànneex bu gën a neex loolu noonu, beneen leneen mënul gën a neex ci man ko loolu noonu. Waaw, li ma gën a métti, du ma ko tuddee métti, ndax soo amee lu la neex muy jébbal, dalay jàngal àddina, dalay jàngal tey ak suba. Kon donc xam nañ ni li may loolee may tuddee métit sax du métit, mooy gën ki nga xamante ne mooy suñu sëriñ, muy Cheikh Béthio. Ñàkk koo gis ci suñuy ndoxu bët daf may xaw a métti. Métti bi du après da ngay dem ba xam ni xam-xam moo lay yóbbu ci nga xam ni warula métti, ndax Yàlla du fi jóge, moom mooy feeñ ci nit ba mu soob ko, mu jógewaat ci nit ko feeñ ci keneen. Yàlla ak xarañteem bari secret, day nëbbu fii rek mu daal di feeñ feneen. Day mel ni melax jékki-jékki rek asamaan si melax, nu muy leeralee benn wet bàyyi beneen wet gi, noonu la àddina di demee. Da ngay xam ni mbir suñu borom la. Waaw, noonu la ko soobee mu defee ko noonu, nga am ci ak cant. Ndax Sëriñ Saliou mos nañu wax loolee di dëj bu leen dalee noo leen def, ñu ne ko Mbàkke dañuy muñ. Seex bi sa la ko wax, seex bi ne ko Mbàkke dañuy muñ. Sëriñ Saliou ne ko muñ ku ñàkk pexe moo koy def, bu leen dalee te na ngeen sant. Ci benn jarbaatam bu mu gane génne àdduna, seex bi daa woote cant, tëgg, jàng xasaayit, waxtaane sëriñ bi, ñu feete ko, bernde yi daw. Waaw, saa yu ñu daletee ak cant la ñuy jural. Ba tax na loolu laa mën a wax ni que am na xaw na ma bu ma dalee tak xaw na ma wonoon métti noonu, mais après xam-xam mooy ñëw nga daal koy surpasser.
Macha Allah, Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou Mbacké, ñu koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Mais Tafa, dañu gis ni depuis bi nga xamante ni génn na àddina, njaboot gi nga xamante ni daf fi bàyyi, mën nañ jàpp ni dispersion dafa am ci njaboot gi. Mu doon ay coow yoo xamante ni mu ngi fiy ñëw di ñëwaat, c'est des coow yoo xam ni c'est répétitif. Yow loolu, en tant que talibé bokk ci njaboot gi di observer, naka la lay def?
Waaw, loolu nag moom je préfère bañ ci wax quoi. Waaw, je préfère ñu jàll ko quoi. Bëgguma ci wax parce que dafa xaw a sensible quoi. Waaw, ba tax na su ma sañoon duñ ci wax, mais li ma ci mën a wax mooy cheikh bi def na lu mu war a def. Cheikh bi avant mu fi jóge miraas na boppam. Kenn ku nekk defal na la li nga xamante ni moom la la war a defal. Njabootam gi, maa ngi fàttaliku benn siyaar bu sëñ Saal Gueule Tapée amaloon la, je crois que 2007 la. Muy wax ak Serigne Saliou ne ko Mbàkke, suñu papa ji day suñu papa ji wàccu na ak ñun, nekkul papa joo xamante ne day daw ak day daw, day topp doomam, waaw, muy liggéey, muy taxaw di ko tàllal loxo wala mu naa ko nangam. Ba léegi loxoom jugul su ñun, moo ñu yor, moo ñu yoral suñu lépp, defal nañu lépp, manqué dara manqué wu ci ñun. Kon kooku noonu, sëñ Béthio moom, amul kenn ku koy toppee lenn, amul kenn ku koy toppee ay alal pour miraas ak nangam ak nangam, ndax def na lu mu war a def. Waaw, séddale na lu mu war a séddale. Day am kër léegi maye ko, def ci turu ki mu ko may ba pare ne moom miraas na boppam, kenn du ko toppee dara. Waaw, man foofu laa ci yem. Waaw, mais di wax ci ay dispersion ak ay camp ak ay kii moo nangam ak nangam, loolu moom du ma ci dugg te du ma ci wax, waaw.
Mais Tafa, émission bi neexoon na trop, macha Allah. Ñu kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu dalal ak disponibilité bi nga xam ni may nga ñu ko. L'émission tire à sa fin, dañ lay bàyyi rek nga wax sa dernier mot, tàggatoo mbokk internet yi, ñu tëj ba beneen yoon.
Waaw, di mbokk internet yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan feebar bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, di mbas mi sonal nit ñëpp. Waaw, di ñaan daal mu jóge fi. Waaw, di ñaan mu jóge fi ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, parce que nit ñi nekkaat seen activité, nekkaat seen liggéey. Gars yi, xam nga, dëkk bi am na melo, dëgër na, nit ñi amatuñu xaalis. Xam nga, affaire yi xaw naa jaxasoo. Xam nga, te boo saalitee rek mun ngaa dugg ci loo warut a dugg quoi. Ma leen di araftu, di wax ne bu kenn saalit. Waaw, nañ gëm Yàlla. Yàlla moom lii yëpp, gis nga, boo daggee si loxo nii, moom mu dagg, deret bi di tuuru, diggante bi deret bi di tuuru ak ba muy wër ak ba ñuy def pansement bi ak lépp, Yàlla daa jàkkaarloog moom. Fii nag ci ñu si doomu aadama nag moo am temps ak espace. Temps ak espace moo lay dim, moo lay yóbbu ci lii xew, ngay xaar suba leneen xew, ngay xaar gannaaw suba leneen xew. Waaye fa Yàlla lépp jabet jabet la. Ba tax na lii xew nii yëpp suñu Borom xamoon na ko. Lii yëpp ay dogal suñu Borom la, lépp am na. Donc nañuy ñaan rek mu jóge fi te bu ñu bañ a saalit, ndax boo saalitee da lay yóbbu ci nga def tooxi doonu def dugg ci loo war a dugg. Ndax xaalis, à quoi ça sert ngay am? Boo amee àddina ak la ci biir, suba da ngay faatu. Am bëri boobu noonu, ban njariñ la lay amal? Waaye dañ koy ñaan ndax ay xéwal la, xéwal loo xam ne suñu Borom moo ko xéwalee. Nee na li mu bindu doomu aadama moo ci gën. Amour bi mu am ci doomu aadama la ñu koy ñaan, la ñuy sukkandiku ñun di ko ñaan ngir mu dimbali ñu ci ay xéwalam, mu xéwale ñu. Xéwal nag, ça ne veut pas dire que alal, ça ne veut pas dire que koppar, ça ne veut pas dire que kii. Mun na nekk lu ne, mun na nekk wér gu yaram, waaw, mun na nekk jàmm ak salaam, mun na nekk àdduna bii nga nekk nga siy am jàmm faw. Waaw, loolu daal maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan internet Univers Info. Ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaare, di kontaan yéen ñëpp si yéen.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, dénkaane yi am na solo. Yàlla nañu Yàlla suñu Borom may dégg ak topp. Ami internaute, c'était votre acteur préféré Tafa Sarr, moom la ñu dalaloon tey. J'espère que l'émission vous a plu. Waxtaan nañu ak moom, xam ngeen lu bari loo xamante ni xamoo leen ko woon ci moom. Lii lañ leen mënal di jéem a indi la nga xamante ni toujours rek yéen a ngi koy bëgg di xam ci ñi nga xamante ni yéen ngi leen di seetaan wala yéen a ngi leen di bëggee. C'était tout pour votre émission Cœur ouvert. Di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité comme ni nga ko tàmm di defee. Mais balaa boobu, dañ leen di ñaan ngeen bës ci bouton bi ñu bind abonné. Boo leen paree, ngeen teg ci bi ñu def notification, bokk ci njëkk a seetaan vidéo yu am solo yi nga xamante ni moom la leen di dégtal. C'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow. Je vous donne rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan. Merci.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.